Salaamaaleykum mbokki internet Public SN TV, également aussi pour Sénégal Live. Tey ñu ñëw seet si Matar Diagne, mu nekk champion d'Afrique su lu soxal wàllum këns, médaille d'or bi nga xamante ni décroché na ko récemment. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan, préparation bi naka la woon, mais aussi itam physiquement ak aussi psychologiquement, entourage bi nga xamante ne nii war na ko am, jëlee si ay coacham ak aussi ay famem ak aussi ñi nga xamante ni yëpp moom la àndal di fondo. Fas yéene seq ak moom waxtaan yu ama am solo. Kon tey daañu ko déglu, mais aussi coach bi itam ak ñi nga xamante ni mooy entourage am bu baax a baax. Kon mbokk yi, topp leen ñu si kanam tuuti, ñu seq ak ñoom yenn say waxtaan, naka lañ def ba mën a yomb mu daal di décrocher li di mel, mais aussi préparation Jeux olympiques de la jeunesse surtout, nga xamante ne nii ay jongante yu ama am solo la. Ñu fas yéene ko ànd ak moom, naka lañ koy préparer aussi, moo xam physiquement aussi ak mentalement. Léegi-léegi lay doon. Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ba tey ñi ngi ànd ak Matar, muy champion boo xamante ni nag si wàllum course, comme ni ko ay famille waxe sànq ni gis ngeen ko, waaye terewul ba tey ñu ànd ak ñoom recueillir des informations par rapport aussi ak koo xamante ne nii papam la, muy Baye Ngagne. Ñu daal di koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Sëñ Ngagne, ñu ngi lay nuyu d'abord, bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'atina. Man yahdihillahu fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Mbokk àdduna, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sangu sanga yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Yoof, di nuyu Ndinaat, di nuyu it ahlu Njaañeen. Ndax wax si Matar dina yomb si man torop, ndax man naa wax ne sama àdduna yëpp presque genn wàll gi yëpp Njaañeen laa ko passé. Donc waa Njaañeen mën naa wax ne sant rek lañ ñu ëppalee si kër gi. Pour wax ci kii nag, dama ciy fier torop. Mu doon xale bu am yar, xale bu neex a nekkal, xale bu dégg ndigal it. Ndax man du ma toppal lu neex diw wala mu bëgg lu neex ay wéjur wala doomu aadama di wax si moom, ndax amaana ba xaleem yëpp fi la ma fekk. Mën naa wax ne baayam sama loxo si ñi nga xamante ne bu dee benn fan la sax def saa si ñoom yar, ma def ko ci moom. Kon mën naa wax ci moom. Léegi nag dañuy ñaanal Matar, parce que dafa doon xale boo xamante ne dafa toll ci buntu àdduna. Ndax lii amaana ba du benn fan, du ñaari fan la ko doomu aadama mën a def. Te lii discipline bi, ku amul yar mënoo ko am. Éducation la ba pare, il faut nga am yar ba pare mën a am médaille bu toll nii. Waxatuma la nag nga jóge fi xeexal Sénégal, bàyyi fi Sénégal, dem xeexale Afrique, jël médaille champion d'Afrique, indi ko. Loolu indi ñu ko ñun waa Yoff, du ma wax Sénégal. Donc pour man dafa jaar fa mu war a jaar, ndax yaakaar naa ne Njaañeen kërug champion la, champion bu ne jaar na si wàllu natation, am nañ fi ay champion si wàllu course de pirogue, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon dañ koy ñaanal Yàlla fa nga xamante ne ay nitam wala ay waajuram ak ay maamam ak ay maamatam fa lañu jaaroon di indi titre champion. Yàlla na Yàlla def ba mu indil ñu fi titre champion du monde, parce que Afrique gi doyuñu rek, champion du monde lañ bëgg mu indil ñu ko. Te am na capacité yi, am na yar bi, am na discipline bi.
Mu nekk ab mbégte boo xam ne ba tey yéen a ngi koy savourer. Est-ce que lu leen bett la, puisque moom yaayam am na sax médaille yoo xam ne bi ñu koy nàmpal la ko gagné? Est-ce que loolu?
Effectivement, parce que bi gars yi wax Ma ne leen amaana ba boom bésam moo fes, mais yaayam bi mu fiy ñëw Yoff fii daf fi indaale ay médailles. Waxuma nag la mu bàyyee fale, mais bi mu fiy ñëw fii Yoff, amaana ba sëy moo tax li mu waroon a jël ci ay médailles jëlu ko. Mais man dama yaakaar ne dabagul yaayam, parce que ñëpp ñu ngi naan Matar, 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 mais nag biteel moom la muy saf rek moom la kubéer ga di saf, te dañuy ñaan kubéer gi la muy saf mu safal si yeneen i biteel, andil ñu titre champion du monde. Am na capacité yi, am na yar bi, am na fulla ji, am na fayda ji, mu bañ a naagu it comme xale la toll ci buntu àdduna. Lépp lu mu war a def, surtout wàllu éducation, na si farlu. Lu mu bëgg it, ñaani waajuram topp na ko ba pare, xanaa ñaanu dëkk bi moo koy toppati. Te ñu ngi ñaan lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul, saa yuy génn wala muy def dara, dina ñaanu si ñu kéemtalaay kattan ba li nga xamante ni moom la Sénégal gépp teg bët ci moom, muy JO yi, Yàlla nañu ko indil fii.
Waaw, surtout loolu, naka ngeen koy préparer? Xam nga ne loolu bés bu mag la si àdduna wërngël këpp bi yëpp. Est-ce que yéen a ngi koy préparer psychologiquement ak aussi physiquement?
Bon, bu ñu dama yaakaar ne psychologiquement moo tax ñu ñëw fii, parce que psychologiquement ñu ngi koy encadré nañu ko war a encadré, te fa mu jógee it ba mu mën ñëw indi lii, xalaat naa ne ñoom psychologiquement ñoom ñooñu si man. Mais ñun ñi nga xamante ne ñun ay baayam lañ, mënuñu lu dul lépp loo xamante ne psychologiquement dina ko tax ba mu tranquille, ba mën a jëli jiwaat beneen médaille andil ñu ko, dinañ ko def. Yàlla am na ko, mën na ko, te nekk na ci dëkk boo xamante ne psychologiquement war na fi mën a nekk, parce que mu ngi si keppaaru Seydina Limaamu. Te yaakaar naa képp koo nga xamante ne champion nga war a jóge fii si Sénégal, di nga tàggu Seydina Limaamu génn dem. Te bu soobee Yàlla it noonu lay demee waat rek, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci.
Voilà, jërëjëf. Kon mbokk yi, ba tey rek, comme ni ngeen ko xamee, daañu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy entourage u Matar, waxtaan ak ñoom par rapport ak préparation, surtout Jeux olympiques de la jeunesse bi, naka lañ koy préparer. Ñu teewluwaat ko. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, ñaan ñëpp jàmm, ñaan Yàlla sama kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Maa ngi tudd Babacar Diagne, bokk ak papi Matar ci ñaari baay, ñoo bokk ndey ak baay. Son papa moo namp jox maami Matar, moo bokk ndey ak baay.
Ban yëg-yëg nga am puisque Matar décroché na ay médailles yu bëri, bi mu mujjee daanaka mu nekk fii si Afrique? Yow en tant que xëy na ku bokk si famille bi, ban sentiment nga am si loolu?
Non, mbégte rek laa ciy am vraiment, parce que sama xol dafa sedd guy. Affaire bi ma ko yëgee, vraiment egg na ma fu sori, mais du ma ne guléet, du ma ne guléet, parce que fi mu juddoo kër ak champion la. Suñuy doom dañuy def natation, am nañ si jigéen ñoom te représenté nañ champion d'Afrique, nekk nañ champion d'Afrique ay at, jógee fi dem Nigéria, jóge fi jóge ay dëkk dëkk di jël ay médailles comme nii. Donc moom mii bu Yàlla defee mu ñëw, bett na ma nag, parce que xaw ma lool ci moom, parce que man mii baayam def naa kung fu 3 ans, mais dama teel a bàyyi parce que mënu ko bàyyi ak suma liggéey, mënu ma ko boolee. Lu ma bett la si moom, wallahi Yàlla xam na ko, mais fierté laa ci am ak mbégte boo xam te ne bii am na commencement mais amul fu mu yem, parce que dama ne moom dafa delloo buum bi sa mboy mboy go. Man loolu laa wax, parce que ba déggee ne que champion d'Afrique, dama ne alhamdulilah rabbi alamin. Waaw, loolu laa wax vraiment.
Préparation bi mu mel ne xëy na dina soxla psychologiquement, xëy na ñuy waxtaan ak moom, gën ko xamal aussi échéance yi njëm muy Jeux olympiques yi. Yéen ñi nekk ay papam, naka ngeen di dundee ak moom, mais aussi naka ngeen koy orienté pour que mu am yeneen médailles yu sut yi ma am?
Waaw, loolu naa sawar a wax bu baax, parce que man dama yëngatu ci sport. Man officiel de natation la si Fédération Sénégal de natation. Man maa officiel du Sénégal depuis 2016. JOJ bi déjà participé naa si ba am naa si deux diplômes yoo xamante ne ni man damay bokk si organisation bi. Donc damay sawar tey jii sama doom Matar participer si, bokk si. Te bu dee encadrement rek war na man yomba ci ñun, parce que dañuy encadrer ay sportifs, encadrer ay nageurs, encadrer lu ne. Bon, donc tey su ma gëstoo sama càmmañ wala sama ndijoor gis sama doom, yaakaar naa loolu waruma am dara lu muy tiit, lu dul coach def li mu war a def. Ñun ñi xam te ne ñoo yor li ci des, ñu am nu ñu taxawee, yor lu ñu yor, incha Allah bi Yàlla defal ñu si jàmm. Waaw, li ma koy dénk mooy pour moom, li ma koy dénk mooy mu xam ne sportif da nga war a yaru. Premièrement, sportif waruloo génne entraînement ñëw tëdd nelaw, entraînement ñëw réer tëdd nelaw, dem école jàngi, surtout étude sport. Étude sport la ñu wax. Donc bu fekkee tey jii dafa ñëw bëgg am ëllëg Réussite si li muy def, il faut muy teel a reer, teel a tëdd, def récupération am yar. Bu ko baayam yaayam na ko yam fii yam, amul fowi, amul dem fenn. Man loolu laa am si moom, parce que sport dafa sévère, sport dafa sévère. Donc li muy def nii lépp, li ma lay sant mooy que boo reeree tëddal, amul fowi, entraînement ñëw tëdd, jànga. Ñaar yi rek moo fi nekk: jànga, reer, tëdd, nelaw. Boo ko defee man xool li nga entraîné nekk sa yaram ba bu ëllëgee foo dem di nga mën a fournir li nga bëgg a fournir. Mais bu fekkee da nga nar a entraînement pour topp gune yi di wëndeelu, boo demee fële sa conscience du baax, doo inspiré aussi li ngay def, te da ngay manqué ay skill. Donc l'essentiel bi est que concentre-toi bien, incha Allah.
Waaw, Matar moom sama doom la. Sama doom la, maa ko jur. Mu nekk xale bu yaru tamit, xale bu baax ku ma déggal. Dëgg la, métier bi mu nekk nii maa ko si jiitu. Yàgg naa si, def naa si 10 ans. Waaw, léegi nag moom bi mu juddoo tamit teewul dama continuer di def métier bi.
Ok, jërëjëf. Tey lan mooy sa première sentiment ci am doom doon yëngatu ci mbir moom mu ñëw ci fierté boobu, ban bët nga koy xool?
Ah, ñaanal ko Yàlla rek, comme man fi nga xam ne àgguma fa si métier bi, moom mu àgg fa si barki yonent bi, parce que man tamit séntu woon naa fa sama bopp fu sori, mais Yàlla moo dogal lii nii. Kon comme moom moo ñëw dox si tànk yooyu, dama koy ñaanal Yàlla rek mu àgg fu sori bay tàggat yeneeni xale yu mel ni moom ba ñu dem fu sori tamit, incha Allah.
Ok, bu ñu sukkandikoo ci ay waajur yu góoram lañu fi wax léegi, dafa xaw daw yaram que ne boot nga ko sax jël ci ay médailles yooyu noonu, ça a été un défi boo xamante ne est-ce que yaakaaroon nga ne tey di nga dem ba say doom ñuy compétition bi gën a mag ci àdduna bi, ñëpp di ko ci xaar exactement?
Ah waaw, incha Allah, parce que waajur bu nekk loolu lay ñaan Yàlla. Taman tamit ñaan naa Yàlla sama Matar mii nii dem ba nekk champion du monde, incha Allahu rabbi. Naam, bi ma koy boot, waaw, si laa jël sama première médaille d'or. Mbuur la woon, ñu dem compétition boobu, mu ngi am 6 mois. Après biñ ma oowee si tapis bi, man dama ko dénkaane jox ko papam, ñoo àndoon jour boobu noonu. Léegi bi may yéeg booba moom mu ngi jooy, mais membre du jury yi ñu ngi wax à ce que xale bi di jooy pour mu noppi, mais xamuñu kan la. Léegi bi ma yéegee ba wàcc, après biñ joxee note yi ne xam ne man maay jël médaille d'or bi, ñu gis ma ma uuf ko di ko nàmpal, ñuy laajte ba xam man maa yor maa moom xale bi daal, parce que rapidité bi ma am, souplesse bi, vitesse bi ak combattant yi ma fa dajal, ñi nga xam ne dara meññu si moom, affaire yi jaaxal leen nag. Mais tamit foofu ma ñaan Yàlla ne comme sama doom bi maa ngi koy indi di ko yóbbu foofu noonu, ëllëg moom Yàlla na mel ni man daal wala mu romba ma, incha Allah.
Ok, yaa ngi wax rapidité ak souplesse, ça veut dire ku ne da ngay am benn caractéristique boo xam ne mooy doon sa fort. Amoon nga loolu noonu, mais moom tey bu fekkee yegg si na fii, au delà de yaram ak li nga xamante mooy peut-être gone bi mu doon, lan nga jàpp ne mooy favori ci moom ba des fois chaque jour day am chance di gën a gagner ay médailles? Parce que gis naa ne moo la ëpp ay médailles.
Waaw, loolu dëgg la moom moo ma ko ëppale, macha Allah, te Yàlla na yokku. Waaw, li ma koy wax daal mooy mu fas ci jom rek, góorgóorlu bu baax, di dem entraînement ak chaque instant, parce que condition moom boo ko xësee ba am rek jeex na. Waaw, li si des nag yow yaa koy mottali ak respect bi tamit, respect bi si la bokk, discipline bi ak yëpp, mu fexee boole yëpp, incha Allah dina raw fi mu nekk nii bu soobee Yàlla.
Si jërëjëf ay doyen.
Waaw, bon, xëy na rek man li ma si yokk rek mooy est-ce que yow yaa ko poussé si sport bi ni mel, puisque yow aussi yaa ngi woon si athlète boobu noonu, wala moom moo ko bëggal boppam?
Ah, man moom si li ma poussé naa ko si, parce que bi mu amee 2 ans booba mënul wax, dama ko doon solal blouson di ko yóbbu. Su ma demee entraînement dama koy wàccee si suuf si, man may entraîner. Bi mu demee ba ma gis ne mu ngi def ay pas pas pas, ma utal ko tenue, commencé di ko yóbbu. Mais lépp rek tamit sama mag bi taxaw ma si bu baax, muy maître Ahmed. Moom tamit mu jàppale ma si lool, parce que wax dëgg ne Yàlla taxaw na ma fu ne, ndax mën naa ne li nekk si man moom moo ko def si man, te tey tamit li nekk si sama doom moom moo ko def si sama doom. Kon man aw ma fayam tamit si côté boobu noonu. Yaa ngi comprendre? Foofu yëpp tamit man dama jàpp ne lépp rek met la, parce que amaana ba man su ma bëggoon sama doom tamit nekk fa te moom taxawu si loolu tamit, loolu du antu. Kon dama koy bàyyee foofu noonu, moom aw ma fi lu ma wax foofu noonu.
Bëri na médaille yoo xam ne aussi am na ko. Yéen su demee ñëw am raaya, noo leen koy dunde fii en famille, mais aussi entourage bi? Xëy na parfois ay jafe-jafe dafay am, ku ne xam ne sport ak yi muy àndal loolu aussi, est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waaw, mën naa si ñëwaat, parce que médaille moom bu ko xale indee, lu mu tuuti tuuti dañ koy feete ñun. Ñun dañ koy sargal foofu noonu.
Au salle bi defal ko feet kër ga. Waa salle bi yëpp kontaan si moom, mais taxul moom tamit bu ko neexoon mu naagu, mais nekk na xale boo xam ne tamit du def loolu. Tey jii su amee nii, su ñëwee, suñu waxee, dañ koy wax gënal góorgóorlu, moom tam mu dëggal boppam ne ëllëg suñ ma yóbbuwaatee feneen dinaa indi lu ëppale ma indi woon. Ñun tamit dañuy gën a fier si moom. Waaw, parce que champion bi nii, c'est pas nag la première fois sax ñu sargal ko, parce que bi mu ko indee, ñun sargal nañ ko fi ñu dëkk tubaab, sargal nañ ko foofu, man assisté woon naa ko. Waaw, ñëpp ñëpp jàpp si foofu, dëkk bi yëpp jàpp si, waaw, ñu sargal ko comme nii. Mais Yàlla moo dogal ne tam ni dañ ko defaat fii nii pour la deuxième fois, mu réussir nag bu baax a baax. Ñu koy sante Yàlla bu baax a baax ak maître yi nga xam ne ñoo ko encadré.
Est-ce que am na ay xëy na yenn si ay jafe-jafe yoo xam ne daf koy am? Parce que sport moom, ku ne xam ne ak jamono ji, surtout jàng bi, parfois sax mën na nekk contrainte si loolu. Est-ce que am na wala?
Dëgg la, des fois mu am si, parce que dëkk bi moo tëddee noonu. Affaire yi fépp la méttee. Des fois day bëgg am ay paas, des fois ay licence renouvelée genre, wala dem compétition, engagement yi muy joxe, parce que compétition balaa ngay yéeg da ngay joxe engagement. Su dee benn taawoo ngay yéeg, di nga joxe engagement. Bu dee ñaar, da nga koy joxe ñaari yoon. Su dee trois, da nga koy joxe trois fois. Xam nga, des fois tamit daf ñuy fekk foo xam ne day dëgër, mais dañuy def loo xamante ne ni Yàlla da siy jàppa daal, mu sotti si jàmm ak salaam, waaw.
Voilà, ay ca kon mbokk yi, ba tey rek ñu ànd ak entourage bu Matar, ñu war a waxtaan aussi ak nga xamante moo di Assane. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Assane, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yu Public SN ak Sénégal Live.
Maa ngi ziar Sénégal yëpp, waaw, di nuyu ay Pape Matar, ay yaayam ak ay ndijaayam ñëpp, waaw, di leen masawu ndëkk parce que kii suñu doom la, waaw, te lépp lu nekk si moom, ay ndijaayam ñoo ko def si moom. Sport bi da ko judduwaale quoi, lu yàgg a nekk si moom la. Moo tax ñun teeloon nañ xam ne da si am dara quoi.
Du mbetteel si yéen daal. Ban yëg-yëg nga am ak lim gagné yëpp si wàllum médaille ak bu si mujj bu am doole bii nga xam ne gagné na ko muy niveau Afrique?
Kii bu mu juddoo am un an di jàng dox boobu, yaayam moo ñu doon defal lépp. Ñun suñu groupe, yaayam ñun ñii di ànd moom lañ njëkk a am si soxna, waaw, moo ñu doon defal ndékkee lépp. Si bi muy jàng dox, boo ñëwee nii di foox moom, si lay ñëw di la tiital naan xuuxaa affaire yooyu, ñu koy finnal, xam nga, si di ko sonal si loolu da si juddoo. Moo tax comme lii bettuñu suñu moom quoi. Waaw, à chaque fois saa yu demee événement bu ñëwee, ñun dañuy jot ay vidéo am, waaw. Mais Yàlla na ko Yàlla lafal cat, li mu nekk nii Yàlla na si gën a yokk. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal daal mu am si lu gën li muy am nii. Waxuñoo champion d'Afrique rek, Yàlla na am champion du monde, waaw.
Yar bi daa mel ni wax ngeen si lu bëree bëri, mu mel ne xale bu am yar la. Loolu aussi lan moo ko def si moom? Ndax famille bi la wala sport bi mu nekk?
Non, si famille bi la, parce que papa moom mën naa ne ñun ñuy ànd, nit ku gën a yaru amu si, waaw, parce que chaque jour dañ koy wax, te li may wax nii si vidéo la, du papaam moo tax. Waaw, papaam nit ku sama xarit la man, moo tax may wax lii si moom. Te li ma wax nii du am kenn ku ko teggi, ay magam xam nañ loolu, te si famille am tamit noonu, nit ku oyof la papaam, waaw, yaayam tamit même chose, waaw. Moo tax comme yar bi nii ñun it bittuñu, parce que dafa juddoo si ñun, màggee si ñun, moo tax ñun yar bi nii jaaxaluñu si moom.
Mentalement aussi, noo leen koy encourager? Xëy na lu soxal Jeux yi nga xam ne moom la ñu wutali aussi, muy Jeux olympiques de la jeunesse, xale yi souvent dañ koy topp. Loolu naka ngeen ko si encadré ba mu mën si réussir?
Waaw, loolu dinañ si liggéeyaat bu baax, parce que mënul continuer si loolu quoi, waaw, parce que le fait que ne moom Sénégal la ñor, xale la, xam nga, dañuy gën a am suivi si loolu quoi, teg ko si yoon, parce que mënul nekk comme xale yi, parce que bu fekkee da nga xës ba Sénégal yaakaar la rek, mënoo nekkati comme xale yi, comme sa morom yi, waaw. Du fu ne ngay dem, du ne lu ne ngay def, waaw. Loolu moom dinañ si fee bu baax, waaw.
Voilà mbokk yi, kon ba tey rek ñu continuer ak reportage bu am solo bii ñuy defal Matar ak ñi nga xamante ni moom la àndal. Liñ naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp si mbagg ya. Te ñu ànd ak aussi ki nga xamante ni moom mooy coach sam di entraîneur am muy Matar, fas yéene seq ak moom. Matar, ñu ngi lay nuyu. Nga toog ak champion bi, ban sentiment nga am d'abord sur médaille bu mujj bi nga xam ne xale bi décroché na ko muy Matar?
Waaw, ñu ngi wax ne sant Yàlla bu baax te wax alhamdulilahi rabbi alamin, Di kontaante si li ñu waa Yoff teeroo nii tey jii. Di sant tamit jaraaf bu baax, ndax lii lépp moom la quoi, ginnaaw Yàlla ak yonte bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, ndax Jalaaw luñ dëkk te amuñu fa lii, ñu ñëw Yoff tey am fi lii nii, kon doy na sant Yàlla. Di sant tamit suñuy maître, ndax lii ni boo amee à cause de Mame Birane Kane ak Babacar Menga, maître Laye, Babacar, Mame Fall, ñoom ñëpp si biir ak seen ancien yeeg Mamadou Diagne, ñoom ñëpp di leen remercier ñoom ñëpp, ndax lii ñoom ñoo tax ñu am. Ndax kon fu bu duggee Jalaaw ba ñun ñu jot si Yàlla si ñoom la ko jaarale, kon kontaan nañ si torop bu baax.
Est-ce que mën nga ñëwaat si préparation bi ak affaire bi muy champion bi mu ko décroché, yow en tant que coach lan nga yëg, mais aussi nan la demoon lool?
Waaw, mooy comme niñ ko waxee woon au commencement, man déjà rek sama première compétition yóbbu naa 21 athlètes, benn médaille bronze laa am. Kon ça veut dire que dama ñàkk compétition bi yëpp. Booy bi ñu waxee dama ne leen perte ñu compétition amul pertement, da ngay gagné médaille wala nga gagné expérience wala nga gagné éducation. Kon su ma juumul médaille bi mooy deuxième qualité, la première qualité mooy éducation bi ak expérience bi, te loolu lañ njëkk a gagné si compétition avant moom muy ñëw bay commencé di décrocher di jéggi pas par pas. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Beneen bi si des mooy tey li ñu takk ni yëpp li ñu fi yor moom moo ko jël, du fabriqué. Internet mu ngi fi tey, lu waay tàppe champion Sénégal année temps forcé moom day génne, champion d'Afrique 2024 fara force day génne, ndax trois taaw lu compétir, trois taaw yi bu si nekk da si jël médaille, deux médailles d'or, benn médaille d'argent, champion d'Afrique. Yéen gañ jóge defal ñu li ñu Yoff defal ñun. Moom doomu Yoff la, mais yéen la defee kën fu du maire du dara, mais loolu rek doy na sant Yàlla.
Naka ngeen ko tàggate ba mu mën a décrocher yooyu noonu, puisque xëy na du moom kese moom ngay tàggat, am na ñeneen i xale. Est-ce que dafa nekk koo xamante ni xëy na lim judd si sport bi moom moo tax mu yomb, wala yow yaa ko def si moom?
Léegi li ñu siy wax si foofu noonu, man élèves yi ma tàggat ñi njëkk a dem champion d'Afrique ñoom ñooy premier élément yi. Su ma jumul weer ba la ñu génne na le, am naa élève boo xam ne ni dem na champion Algérie jël troisième place, xeex lay def, ku jigéen ñu koy wax Madeleine Ndiaye. Ñoom ñi nii man maa moom sama salle, Babacar Menga man la fa teg, mais am na coach boo xam ne nii moom moo yor wàllu communication salle bi muy Fallou Diop. Kon dañ naan nuyooyu doomu Jalaaw yëpp jox nañ ko Fallou Diop mu séddale ko anciens yi fa nekk yëpp ak ñoom maître Moussa. Moom jàmbaar la. Man ni ma koy waxee, man sama salle bépp élève bu fa nekk dama naan laan même composition bu la Yàlla natoo ba nga génne 10 premières yi, non dama lay duma. Moom mii di ba muy jàng ba léegi mësul a génne cinq premières. Champion d'Afrique bi mu commencé jouer compétition Sénégal fii nii, champion Sénégal ba léegi ak compétition locale mësul génne trois premières yi. Bu jëlul P day jël deux, su jëlul deux day jël trois wala mu jël première place. Et so étude da koy jël.
Psychologiquement ak physiquement noo leen koy préparer aussi ak Jeux olympiques yu am doole yi nga xam ne si lañ jëm, muy jeu boo xam ne xëy na mënees na faa am aussi ay médailles yu ëpp doole sax yi nga xamante ni amoon na ko loolu, naka nga ko si tàggate, mais surtout aussi yeneen naataangoom yi nekk foofu noonu?
Waaw, xam nga fédération Sénégal Kung Fu Wushu dafa am nu muy doxee, te ñu ngi jàllale sa passage di nuyuwaale suñu président yi ak ñi si topp ñoom ñëpp ak ñi ko yoroon tamit équipe nationale. Ndax dafa am fédération ni muy doxee. Fédération boo tàggatee sa élève ba mu dem jeu champion Sénégal, bu jëlee médaille, fédération dañ koy sélectionné. Mais si biir sélection bi ñoom fédération si boppam dañuy defaat sélection, xool booy yi gën a baax qualité, ndax gagné médaille d'or rek doyul. Mais si biir fédération bi dañuy defaat sélection, Yàlla dimbalu ñu moom ñu tànn ko. Mais ñoom tamit fédération dañ siy jouer rôle boo am importance, mooy bi muy préparé champion Sénégal ñoom ñoo koy yor lépp, ñoo koy jox lekkam, jox ko logement, yor naanam ba yëre bi muy sol muy blouson dàll yëpp ñoo koy jox. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Kon en plus dañuy lancé waale message état na geesu champion Sénégal fédération Kung Fu Wushu, état Sénégal ne leen di geesu bu baax a baax, ndax ñu ngi liggéey liggéey boo am importance ci Sénégal. Weer bi ñu génne nii am na boo yoo xamante ne dem nañ champion du monde dëkk yi Sénégal yëpp, mais lu mu gàtt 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 am nañ fa benn médaille. Loolu day na sant Yàlla ci champion du monde. Kon moom jàmbaar la, ñun dañ koy préparer ci côté yëpp. Man sama élève du ma ci kaf, du ma ci ree, amul dara lu mu koy jëndee. Côté boobu li ñu ci mën a wax mooy que ne xam nga sport Kung Fu Wushu dafa am ay style. Moom style bi muy liggéey mooy Changquan.
Waaw, Changquan moo nekk style boo xamante ne dafa laaj souplesse, coup d'œil ak say déplacement yu normal, te Yàlla dafa dogal loolu yëpp mu ngi si moom. Même bu demee compétition xaw a am faiblesse peut-être côté rapidité, bu ñu paree dama naan kaan ah li nga liggéey baaxul quoi, ndax da nga yéex. Loolu moo waral kii jël première place, yow nga jël deuxième place. Léegi sa deuxième temps bi fexeel nga jël première place. Bu demee day yokk vitesse am, Yàlla da koy dimbali mu jël première place. Kon moom côté rapidité Yàlla dimbali na ko si, côté physique bi Yàlla dimbali na ko si, ndax ñun duñu ko si bàyyi benn yoon, ndax ñun ak moom ñooy bokk benn géew di liggéey di physique. Kon moom te à part man maître bi dafa am ñoo xamante ne ñu ngi si ginnaaw nekk si salle bi, dañ ciy jàpp bu baax di si sonn, ñu ngi si taxaw di baax di si sonn si moom carrément. Tey kooku noonu ñëw na fi la fois passée, ndax gars yi invité nañ ko fii muy Fallou Diop, ndax moom moo yor wàllu communication club doomu Jalaaw Kung Fu Wushu ak Shaolin Kung Fu de ñangal tamit, ndax ñaari club yooyu yëpp même club bi la. Dama nekk fële, Babacar nekk fële na le. Kon liggéey boobu noonu si côté moom dañ ciy sant Yàlla, jàmbaar la si bu baax, di ko ñaanal nag. Moom defagul dara, dama ko koy wax tout le temps, man sama salle nee naa leen amul star, bu jëloon champion du monde sax nekkul staru salle bi. Mais xam nga lan mooy la problème, mooy que ne man jàngalu ma Kung Fu rek, éducation laa ëppal lu may jàngale. Yar bi moo ma si ëppal importance, ndax lu la yar mayul du la ko xañ. Kon dañ naan kaan na gën a yokk yaram, gën a yokk entraînement yi. Te sport nekkul loo xam ne da ngay dem salle tey suba nga toog, déedéet, du la may dara. Il faut ngay travailler dur et longtemps. Kung Fu mbaxalu xeer la, amul njëkk a ñor le, njëkk a sóor le moo si am, mais njëkk a ñor le amul de, dina am nag njëkk a tàngale. Mais boo toogee naan maay champion Sénégal di ngana nganal wala maay champion d'Afrique, suba say morom ñoo la fay fekk duma la duma yu miti. Message bi ñu si bëgg a jàllale rek mooy message boo xamante ne dafa nekk lu ñuy dimbali ñun si côté bi ñu dëkkee quoi. Ndax tamit tey mënuñu fàtte wax Yoff bàyyi côté bi ñu dëkk, te lu mu manti am maamam da siy maamam bu góor muy Pa Jaraaf, ñu xamee ko si Paate Fall, ak maamam bu jigéen Dior Ndion ak Fat Thiandou. Ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak saltige, ndax tey jii nii tey dañ naan moom moo ñu sponsorisé blouson yi mu sol nii, moom moo ko defar jox ñu ko ñun ñëpp. Beneen bi si des mooy dañuy jàllale message boo xamante ne pour autorités yi la yi nekk yéen. Ñu ngi gërëm maire bi nga xam ne moo fa njëkkoon a nekk muy Gorgui Ciss. Période bii kii di demee champion d'Afrique yi da si jàpp. Suñu deuxième personne bi mooy président doomu Jalaaw Kung Fu Club muy Abdala Ndiaye. Ñu ngi koy gërëm di ko remercier, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko taxawaayam. Di wax tamit maire bi nga xam ne ni moo fa nekk moment bi ñu toll nii, lii ñii di def tey Yoff, li ñu teeroo maire yi teeroo ñu ko télé yeeg yëpp moom la waroon. Mais maire bu nekk am na ñu mu teg si ginnaawam, nay communiquer ñi mu teg si ginnaawam, ndax am na loo xam ne rafetul ay salle nekk si Jalaaw, muy trois salles yoo xam ne yëpp Kung Fu la ñuy def te gisuñu kenn ku leen jàppale. Am na ñaari doomu Jalaaw yu fa nekk ak benn Shaolin Kung Fu de ñangal. Di ñaan Yàlla gars yi teg leen loxo, ñu jàppale leen, pousser leen ba aar bi lépp lu ñu si bëgg ñu am fu ñu yóbbu Jalaaw si kàttanu Yàlla. Di wax tamit waa Yoff, di leen lancer message, ñu ngi préparé ay fan yu néew si kàttanu Yàlla dañ tijji benn salle Yoff si kàttanu Yàlla, te bu ñu lijjante bu pare promo bi dina dox, affaire yi dina dox, te nañ yéen Yàlla tamit Kung Fu bi nu mel Jalaaw mu mel nu ko raw si Yoff tamit. Di ñaan Yàlla rek gars yi yëpp ñëw jàpp si, ñu taxaw nañu tamit seen coach bi tamit ki yor wàllu coach bi, ndax man maître laa, maître ak coach du benn. Coach bi ñu ngi ñaan Yàlla tamit yokk taxawaay muy Fallou Diop, Yàlla yokk taxawaayam di ko gën a may expérience. Te ni ñuy wax ak yéen ñu ngi préparé benn compétition boo xamante ne open la, muy le grand maître, le jeune maître, muy maître Matar Bari. Ñu ngi préparé compétition boobu noonu, ay am na xeex, ñu ngi war a def benn jàkkaarloo face à face comme ni ko mbër yi di defee le 3. Bu ñu si jógee dem si compétition bi, am na ay ticket, am na lépp. Moom mii war na fa jouer ak yeneen i élèves yoo xam ne ñu ngi si biir salle bi, ku si mel ni ñoom Arona Fall, maître Moussa, ñu pour ñu jàllale ko si booy yëpp ñu ngi si biir. Di wax le grand maître, maître Babacar Mbengue, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam ak bépp maître bu nekk Jalaaw. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg si Babacar Mbengue pour mu jàllale ko. Di wax nag gars yi ñu ñëw jàll si ticket yi, ñu ñëw jàpp si bu baax, ñaan Yàlla dem si compétition ba jël ko si jàmm salaam. Jeux olympiques yi di ñëw nag, am nañ yaakaar ne ñaan nañ Yàlla mu bokk si sélection bi, ndax dañuy def sélection te xamaguñ ko la ñuy jël, mais am nañ yaakaar ñaan Yàlla mu bokk si sélection bi. Kon Yàlla na Yàlla mottali ba mu bokk si kàttanu Yàlla. Di gërëm fédération Sénégal Kung Fu Wushu bi yëpp, di wax gars yi ñu gën a bàyyi Kung Fu Wushu bi xel te gën si jàpp, état bi gën leen a jàppale tamit, di remercier ñëpp.
Si kàttanu Yàlla, merci.
Voilà, mbokki internet Public SN TV, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen reportage bu am solo bi nga xam ne seq nañ ko ak Matar Diagne, mais aussi entourage bi, moo xam coach, moo xam aussi papam ak yaayam, ba si ñi nga xamante ni mooy xale yi lay fondool. Li nga xamante ni mooy témoignage bi ñu def si moom, muy témoignage bu ama am solo, insister su lu soxal wàllum éducation bi nga xamante ne nii xale bi am na ko, mais aussi itam lu soxal sport bi ak sérieux bi nga xamante ne nii àndal na ko si. Di rappeler ne mooy champion d'Afrique su lu soxal wàllum kung fu, mu nekk médaille boo xamante ni décroché na ko récemment, médaille d'or. Encore une fois, rappel bi mooy di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngati si wàllum sport, moo xam autorité sportif yi, mais aussi itam lu soxal autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si nguur gi, ñu jàppale xale bi bu baax a baax, surtout lu soxal yeneen échéances yi nga xamante ni si lañ jëm, lu si mel ne Jeux olympiques de la jeunesse, man ko daanaka jàppale, moo xam psychologiquement aussi ak physiquement, ba si itam lu soxal wàllu moralement. Loolu xale bi dina ko soxla bu baax a baax. Kon di ko ñaanalaat encore une fois Yàlla yombalal ko si sport bi nga xamante ne nii si la nekk, mais surtout aussi ñaanal ko yeneen médaille d'or yu ama am solo, daanaka mu daal di koy décrocher si Jeux olympiques de la jeunesse yi. Kon mbokk yi, li lañ leen indiloon, di leen jaajëfal bu baax a baax si teewlu bi, jaajëfal aussi Khalil si caméra bi ak tout son équipe si derrière. Kon mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen seen yeneen reportage. Jaa ngeen jëf.